Wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa ala xayri xadimihi bilxabli almatin wa man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki donga yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ni mooy weeru rajab, waaye ci bis bii nga xam ni mooy bis bu tedd ngir nga ki nga xam ni moom lañ ko jagleel ngir ñaanal ko. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila al cheikh Muntaxa Mbàkke xafizahu llahu wa rahahu, di ñaan suñu borom defal ko wér, defal ko gudd fan ba mbooleem li nga xam ne moom la yéene ci yoonu murid wi waaye ci lislaam bi, Yàlla suñu borom defal ko kàttanu mu àggale ko te ànd ko mbooleem taalibe yi, naal yépp mu sottal ko di naal di sottal. Waaye di nuyu bu baax a baax ak a ñaanal sunu kilifa di sunu bunt ci yoon wi di sëriñ Seex Ahmadu mu sëriñ Saalihu Mbakke xafizahu llahu wa rahahu, di ñaan Yàlla suñu borom moom it mu kàttanal ko, defal ko ak wér, sàmmal ñu ko bu baax a baax a baax sunu kanam ba mbooleem naal yi nga xam ne moom la naal, te mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu rëy, te mooy defar, maanaam defare, te sëriñ Saaliw nekkoon ci ba gisatuñ ko ci suñuy gët, mu wuutul ñu ko, waaye wuutu ko ci wuutin wu rafet woo xam ne buñ jooyul sëñ Saaliw moom sëñ Seex, mën naa ne jëmmam jee tax. Kon naal yooyu Yàlla na ko suñu borom defal kartanu mu àggale ko ak i rakkam ak mbooleem donga yi ñuy yàgg naal di yàgg àggale liggéey bi fi mu ko bëgg a yóbbu yépp, Yàlla na ko suñu borom defal kartanu muy wan koo yóbbu. Waaye di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax bi nga xam ni moom la leen Yàlla jox ci jiitu gi nga xam ni moom laay faral di wax ni moom lañ ñu jiitoo ci nekk ci ëttub Sëriñ Saaliw, ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy jiitu goo xam ni ngëneel li ci nekk nangul nañ leen ko bu baax a baax, di leen ko ñeewee, waaye di leen ko seereel, waaye di leen ko yéene it bu baax a baax. Ndax ku la jiitoo ci keppaaru Sëriñ Saaliw benn fan, loolu ak ngëneel la ci moom loo xam ni boo xamee kan mooy Sëriñ Saaliw doo ko xeeb. Ndax sëriñ bi lii nga xam ni moom la ñu woo wala boog mu nekkoon ci ak ñun, mooy li sëriñ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoo woon ak saxaaba yi, moom la Sëriñ Tuubaa nekkee woon ak mag ñi. Kon noonu la nekkee nag ñun ci façon nekkin woowu. Te boo demee ci alquran da ngay dégg suñu borom naan: laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fatxi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Suñu borom day teel naa wax saxaaba yi ne leen ñi jiitu ci njëkk ubbi ga muy fatxu ga mënuñoo yem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw après. Kon saqiya googu nga xam ni am na jéen ngëneel gu ci suñu borom def, googu lañ jàpp ni ñoom it saqiya googu ñu jiitu ci sëñ Saaliw am nañ ngëneel goo xam ni ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw mënuñ koo am. Kon loolu cër la boo xam ni ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mi nga xam ni moom mooy def lu ko neex te def leen ko, Yàlla suñu borom bàyyi leen suñu kanam ngeen yàgg ñoo gunge ci mbir yu mel nii. Mu mel ni it ñu ngi jéggalu bu baax a baax suñu mbokki ndongo yi nga xam ne ñoo fi toog jël kàddu gi nga xam ni kàddu la gog ñi ma ko jox ñoo ma ko gën a mën a jàttali, ndax bu dee xam-xam, bu dee arrogance, bu dee lu mu mën a doon rek, mbooloo mii di ma déglu man may yëkkati sama kàddu seen kanam, lenn lu ci ne ñoo ma ko ëppale, waaye teewut ñu am modeste bu toll ni wàcce seen kàddu bàyyi sama kàddu yëkkati. Loolu it day wane ak ngëneel goo xam ne am nañ ko ci sama kaw. Kon ñu ngi jéggalu bépp kàddu boo xam ne mi ngi fiy jub te waroon a mel noo xam ni nu niñ ko bëggee la woon te defee wuñ ko noonu. Kon loolu ñu ngi koy jéggalu.
Sunu kàddu nag ci ndigalul Sëriñ Mor Fall ci lañ ko yëkkatee, di ko yëkkati ci turu li nga xam ni mooy Dakar. Mooy kàddu dalal gan yi rek, waaye kàddu soññee it ci li nga xam ni moo ñu boole te du mës a doon loo xam ne danañu teqale, ndax mooy jaamu Yàlla, liggéeyal Sëriñ Touba. Liggéeyal Sëriñ Touba doon loo xam ni ba keroog ñuy sàngoo suuf du ñu wàcc. Lu tax loolu? Sëriñ bi moo ñu ko jàngal, te jàngal gim ñu ko jàngal, jàngaluñu ko ci wax, waaye ay jëf la yu ñu doon gis. Damay faral di wax ni sëriñ bi sunuy moroomu maam la, maam sunuy maam la maaseel ci ay at, waaye ca la tàmbalee liggéeyal Sëriñ Touba, ànd ko sunuy maam yooyu ba gisatul sunuy maam, di liggéeyal Sëriñ Touba, ànd ko sunuy baay ba gisatul sunuy baay, di liggéeyal Sëriñ Touba, ànd kook ñun ba am na ñoo xam ni liggéeyal na Sëriñ Touba ànd ko seeni doom te taxul mu bàyyi. Kon loolu li muy waral mooy loolu suñu borom naan wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, ki ko def dëgg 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 mooy Sëriñ Saaliw. Nekkoon jëmm joo xam ne it liggéey gi mu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa yu ne tànki kanam la masa am, waaye musta am tànki ginnaaw. Ba nim ñuy noppee dëddoo, kenn ku ne xam na ni saa bu xëyee daara yi day gën a yokk waaye du wàññeeku. Ku tàmbalee ci daara ay xabbaan ak yooyu, dem ba ci ay njàppandal, jëm njurul, dem ba ci lagan, ba dem ba yóotu rañ si doli bële, kenn ku ne dégg na ni doon na ko yóotu pour def ko ni mu def xel ko, Yàlla moo ko dogalu. Kon loolu nga xam ni mooy projet bi liggéeyal Serigne Touba, Sëñ Saliou moo njëkk a wan ni du projet boo xam ne day jeex. Loolu nag kon lan la ñuy firndeel? Lim ñuy firndeel mooy yoonu murid wii ci boppam mooy diine lislaam. Serigne Touba ñëwutoon di woote lu leneen lu bokkut ak lislaam. Moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu. Lislaam nag continuité la, maanaam lislaam continuité la. Yonant bi moo fi nekkoon, suñu borom di ñu ko toppaloo. Ñi doon jaayanteeg moom it, suñu borom xamal leen ni jaayanteeg yonant bi ak jaayanteeg man ñoo yem. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jaayanteeg yow yonant bi, ñi ñuy jaayante, ki ñuy jaayanteel dëgg-dëgg mooy Yàlla. Ndax yadullahi fawqa aydihim, maanaam sa loxo yooyu tege seen kaw, seen kaw loxo yi ñuy jaayanteeg yow du sa loxo, waaye loxol Yàlla la, loxol Yàlla la. Loolu waxin la, ndax suñu borom amul loxo, waaye daa bëgg a wax ni rek lépp loo bëgg a defal Yàlla te gisoo Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ki koy représenté ci kaw suuf. Moo tax saxaaba yi doon jaayanteeg ñoom. Moom bi mu fi jugee, ñëpp dañoo jànnaxe woon, jàppoon ni foofu la lislaam bi yam. Waaye Seydina Aboubacar moo delluwaat nit ñi, xam leen ni lislaam bi continué la, continuité la. Képp ku doon jaamu ngir maam Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna. Waaye képp koo xam ne nag Yàlla nga doon jaamu, fa innahu hayyun laa yamut, Yàlla moom aji dund la joo xam ne du faatu. Looloo tax bañ demee ba di ba waxtaan seen biir, xam ni kon yonent bi kat dees ko fee war a wuutu, ñu jaayanteeg moom, kooku di wuutu yonent bi comme ni ñu doon jaayanteeg yonent bi. Moo tax ñu dem jaayante ji Aboubacar. Waaye jaayante boobu it kenn du ko génne ci inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Maam ña doon jaayanteeg Aboubacar, la shakka ni maam Yàlla lañ doon jaayanteel, yadullahi fawqa aydihim. Loolu mooy li wér, ndax l'islam bi continuité la. Bi mu fi jógee noonu lañ ko toppee ba saxaaba yi jeex, taabixuun yi jeex, ba Sëriñ Tuubaa ñëw. Bi mu ñëwee moom it li mu doon yeesal diina jooju nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yare saxaaba yi, moom la ne moom laa ñëw di ko yeesal. Moo tax jaayante bii di am ci yoonu murit, maanaam di am ñuy jaayanteeg moom, te jaayante gañ doon jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, la shakka ni mook jaayanteeg yonent, maam ña doon jaayanteeg yonent bi ñoom ñoo yem, ndax ñun Sëñ Tuubaa lañ tas, maanaam sunuy maam Sëñ Tuubaa lañ taseel. Kon inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah, danañ ca déggee comme ña doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen suñu borom waxoon. Kon ña doon jaayanteeg Sëñ Tuubaa, seen loxo yooyu ñu doon jox sëriñ bi di jaayanteeg moom, la shakka ni Yàlla lañ doon jaayanteel. Waaye noonu lañ ko toppee ba ci Sëriñ Saliou mi nga xam ni moom lañ dajal jamono, ñu ni jaayante gi ñu jaayanteeg moom, la shakka ni inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Kon Sëñ Tuubaa lañ doon jaayanteel.
Waaye moom it sëñ Saliou bi ñu demee ba gisatuñ ko ciy gët, jaayante gii ñu gaa jaayante ak sëñ Cheikh Saliou, sëñ Cheikh Ahmadou, moom it munta maanaam mooy inna alladina yubayi'unaka innamaa yubayi'una Allah, ndax l'islam bi continuité la, maanaam nekkul nit. Loolu boo xooloon ci wàllu àdduna rek dañ koy xam. Fi mu toll nii sunu institution yi fii ci àdduna, muy sunu réew mi, maanaam nit day ñëw di ko symboliser, bu mandaam jeexee day dem, beneen nit ñëw ñu joxaat ko cër bañ joxoon nit ku ko jiite woon, parce que institution la. Maanaam Bassirou Diomaye Faye laat 2023 cër bii ñu ko jox joxuñ ko ko woon, waaye nag bi mu yanoo mbir ma, maanaam lañ ko jox cër boobu. Loolu nag l'islam naka jekk ci noonu la nekkee, continuité la. Kon loolu li ma ci jublu rek mooy soññee ni maanaam liggéeyu l'islam bi jeexut, te Sëriñ Saliou wan nañu jeexut. Bi mu fi jógee sëñ Seex nii muy doxee, ku gis Xelkom fa ko sëñ Saliou bàyyi ak yokkute yi ci sëñ Seex di def, moom xam na ni maanaam l'islam bi continuité la. Bu kenn ñàkk a gis sëñ Saliou ba nga yaakaar ni liggéey bi ci ak demam ci fa la yam, déedéet. Wax naa ko fi ba tàyyi, suñu borom xare boobu nga xam ni Yàlla dogaloon na mu metti lool, xaw ma Uhud la wala benn xare, yaakaar naa Uhud la. Biñ demee ba jekku ñi nga xam ni ñoom ñooy jullit ñi, xaañ yonant bi, yonant bi daanu ci benn kàmb, dañoo jekki-jekki annoncé ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na liggéey. Saxaaba yu bare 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 daal di tiit daw. Keroog suñu borom bi loolu weesoo da leen cee yedd, xamal leen ni wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum. Yonent bi de nekkul lu dul yonent yi nga xam ni yu maanaam nekkul lu dul comme yi ñu fi yonent yi jiitu woon, dem ba mu yàgg gisatuñ leen, noonu la mel, day dem ba mu yàgg dootoo leen ko gis. Waa ndax bu faatoo wala ñu rey ko, da ngeen di wàcc seeni jaasi, da ngeen di sànni la ngeen nekkoon. Lam ca teg mooy wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an. Ku gisatul, ku ñàkk a gisati yonent bi ba tax nga wàcc ci la nga nekkoon ci Alxuraan, ci diine, bu boobaa la lay lor ci yow la, ci yow la, waaye du wàññi dara Yàlla, du wàññi dara lislaam. Kon loolu la ñuy wax ni ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi ba gisatuñ ko ciy gët, dañoo war a gën a yokk li nga xam ne moom mooy jéego yi, xam ni am nañ jëwriñ ju mat jëwriñ te mooy sëriñ Cheikh Saliou. Jox nañu occasion ñu mën a liggéeyal Sëriñ Touba ci ndigal, ndax nit ki lu bari na lu baax looy def, da nga koy def nii rek ngir sa coobare, mais dafa am beneen lu baax lu ko gën, mooy li baax te nga koy def ci ndigal. Te sëriñ Cheikh maanaam li ñu ñuy def loo muy Xelkom bi ak yeneen daara ya ci topp, muy saabu yi, muy li nga xam ne moom mooy sunu bis bi, lenn lu ci ne am nañ ci ndigal. Kon comme am nañ ci ndigal nag, bépp jëf ju baax bu ñuy def bii da kaa war a jiitu, mooy Xelkom bi, mooy yeneen activités yi nga xam ne moom lay donga yi def. Te activités yooyu yëpp loo ci dem rek da ngay gis ni ak jaamu Yàlla gu mat la. Ndax sëñ Seex li tax mu neex a jëflanteel mooy mbooleem li ñuy liggéey ci daara ji, boo génnee léegi, moo xam da ngay dem fële ci Mbuur, da nga fa fekk jumaa joo xam ne da nga xam ni jumaa jii de alal ju bari lañ ci def, waaye néegub Yàlla la boo xam ni ñam ko tabaxal munuñ ko woon a ñàkk am. Kon ña ànd ak moom ci liggéey ba ba mu tax ma man ñu man loolu, seen xel war naa dal. Boo demee fële ci Mbàkke nu mel noonu ngay def, nga dem Bustaan noonu lay, Almadi gii ak Parcelle gii boo fa demee fekk fa jumaa yu mel noonu. Kon yoon wi mu ñu woo ci liggéey, di joxe suñu bopp, di joxe suñu alal, loolu mooy lislaam, loolu lislaam moom la judduwaale. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Suñu borom nee na maa jënd ci jullit ñi seen bopp, seen bakkan ak seen alal. Ci lan? Bi anna lahumul janna. Nga demaat, saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai. Na ngeen gaaw jëm ci njëggalu seen borom ak ajjana yoo xam ni yaatuwaayu asamaan ak suuf la. Ñu ngi ko préparal ñu baax. Ñu ne ko ñan ñoo baax? Mu ne allazina yunfiquuna fi sarraai wa daraai, mooy ñi joxe seen alal ci bu neexee ak bu naqaree. Bu dëkk bi dëgëree dañuy jox def ci Yàlla, bu dëkk bi neexee dañuy def ci Yàlla. Kon jaamu Yàlla gii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi woo, amul jaamu Yàlla bu ko féete kaw. Xëy na ulaika an yakunu min al muhtadin. Wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula la'allakum. Taxawal leen julli, joxe asaka, topp yonante bi, xëy na ngeen texe. Waaye suñu borom saa bu waxee jëm ci joxe, maanaam infaq Ak joxe sa bopp muy ak joxe sa alal mooy lii ñu sëñ Tuubaa maanaam tànnal, te sëriñ Saaliw nekk ceeg ñun bañ noppi koo gis, sëñ Seex ànd ceeg ñun. Loolu noonu saa bu ko suñu borom tuddee rek dana tudd ay daraja yu rëy. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Ndax yéen ñi gëm Yàlla, du ma leen tegtal, du ma leen wan benn yaxantu boo xam ne dana leen musal ci mbugalum sawara? Xanaa loolu ñëpp ko bëgg. Ñu ne ko bëgg nañ. Mu ni tuuminuuna billahi wa rasulihi, da ngeen di njëkk a gëm Yàlla, gëm yonante bi. Waaye boo leen ci paree, wa tujaahiduuna fi sabilillahi wala fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum, ngeen jihaar ci yoonu Yàlla ci lan? Bi amwalikum, seen alal. Mooy lii ñuy def saa bu xel kom jotee ñu jël sunuy alal dem liggéey, wa anfusikum, ak joxe seen bopp. Mu ni loolu zalikum xayrun lakum in kuntum taxlamun, loolu mooy li gën ci yéen boo leen ko xamee. Kon suñu borom wax nañu ci alxuraan ni lii nga xam ne ci la ñuy nekk mooy li gën ci li ñuy defal Yàlla, ndax boo leen ko defee yaxfir lakum zunubakum, suñu borom da leen di jéggal seen bàkkaar, wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, da leen dugal àjjana ya nga xam ne ay sewnde moo nekk ci suuf, wa masakina tayyibata, ak ay dëkkuwaay yu neex. Zalika al fawzul azim. Yemu ci, mu ni wa uxra tuhibbunaha. Boo leen defee lii ma wax, mooy di joxe seen bopp, di joxe seen alal, am na yeneen yu leen ci mën ta fekk yu bokk, yu leen ci mën a fekk yu bokkut ak yooyu. Yooyu mooy lan? Nasrun min Allahi, ndimbalul Yàlla. Ku bëgg am ndimbalul Yàlla, lii nii da nga ciy nekk. Moo tax ab donga amul droit jóge ci daara ji rek wàcc ale. Loolu ku déggul sëñ Saaliw rek moo koy def. Kenn ci ñun ku am maanaam ku xaaju ati sëñ Saaliw, sëñ Saaliw li mu yoroon ci at ñu baree bari xaajala guñ ko, te bi ba ni fi net noppee jóge, maanaam ci liggéeyal sëñ Saaliw la nekkoon. Moo tax kenn ci ñun, yaakaar naa sëñ Abdourahmane Sarr la, mi ngi koy wax naan naalam yi tax na ñëpp gëm yàggam fi ak wéru cëram. Demam bi ñëpp la bett, ndax da doon doxee ci ñaari tànk yi, mooy ihmal li dunyaaka ka annaka taishu abadan, waamal lil axirati ka annaka tamuutu gadan. Maanaam hadis ba loolu mu ñu wax ne da ngay liggéeyal sa àdduna ba mel ni doo fi jóge. Sëñ Saliou ci loolu la nekkoon, moo tax demam gi bettuñu. Waaye liggéeyal Yàlla ba mel ni maanaam suba suba nga fiy jóge. Sëñ Saliou boo ko mësaan a fekk ci kurusam nga, wala nga fekk ko ci 20 isibam yam doon kii, lu mbooloo mi xat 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 dana ko def. Dogom yooyu muy def ci guddi, ku mës a fanaan ak moom ci kees ya muy fanaan, da ngay dégg ba guddi gi di maanaam di sedd lool, ñu jëm ci ay 3 heures du matin jëm 4 heures, da ngay dégg muy tocc toccal, bu xëyee nekkaat ci kii bi. Kon digganteem ak Yàlla wàññi, maanaam dara wàññikuwu ci, waaye digganteem ak àdduna, ci waxuma àdduna joo xam ni da nga fiy bàyyi ay satoog yooyu, mais liggéeyal Yàlla ci àdduna, maanaam lim def ci àdduna ci wàllu ay jumaa, ay daara, ay nit ñu defar, ñoo xam ni xam-xam def na ko ci ñoom, ñoo xam ni yar def na ko ci ñoom, ñoo xam ni nangoo liggéey ba kenn dàqu leen ak jom ak yar. Loolu lim ci def kenn mun laa maanaam lu mu kii. Moo tax ihmal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abadan, loolu far force da koy dal ba léegi mi ngi mel ni dafay dund, ndax loolu moo ko ji, dafa liggéeyal àdduna ba mel ni day dund ba faaw, te ba ilaa yawmi diin suñ sëñ Saaliw jógewu fi, day dund, ndax jëfam moo koy firndeel. Kon loolu ci lañ leen di woo, ñu ngi leen di woo ci liggéeyal sëriñ Saaliw, ànd koog mbooleem ñi ngi koy àndal, ànd koog sëñ Seex, ñu xam ni ba ñuy faatu loolu dafa war ci ñun. Naal wu ñu jël ba mu jeex nañ naalaat leneen, naal wu ñu jël ba mu jeex nañ naalaat leneen. Loolu la ñu sëñ Saaliw jàngal. Waaw, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Fa iza faraxta, saa boo féexee ci liggéeyu, fa iza faraxta, saa boo féexee ci liggéeyu Xelkom, fansab, soo bu waatal ci saabu yi. Waaye yooyu yëpp nag, wa ila rabbika farxab, na Yàlla kase tax. Kon loolu mooy soññee gi nga xam ni moom lañ ma digaloon pour ma soññaan mbokki taalibe yi ñu gën a daasaat jàjju yi, xam ne liggéey bi tàmbaleegul sax bay jeex. Ku xool sëñ Saliou xam ne ñun tàmbaleeguñ sax bay jeexal. Sëñ Touba dafa xolloo woon mag ñi ak saxaaba yi, dana leen woon saxaaba yi ñooy seen baay, waaye ñun sëñ Saliou ci ay waxam dañoo wan ni ñi sëñ Touba yaroon ñooy seen i baay, ndax moom moo ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci li sëriñ Touba daan def ci mag ñi. Kon mooy ñun mag ñi niñ mel noonu la ñu war a mel, mag ñi tamit ni saxaaba yi mel noonu la ñu war a mel, te saxaaba yi ñu amoon engagement lañ. Moo tax boo demee ci Jësbul Xulub, suñu borom kii sëñ Touba mi ngi leen ciy tagg naan tanazaxul mawta ma, maanaam ñoom ci wàllu toolu xare yi dañ daan xëccoo, tanazaxul mawta maha wal kullu minhum shajua Yabghi liqa aw yusra li hubbi maahil xumami. Maam saxaaba yi engagement boobu lañ amoon. Buñ gisee ni deegaa ngi ne Sëñ Tuubaa nee na dañ ko daan xëccoo, tanazaxul mawta maha wal kullu minhum sajaa. Koo ci gisoon rek ab jàmbaar la. Moo tax saa bu ñu wooteetee Xelkom, ñu ne la yow da ngaa war a bokk ci ñuy dem Daaru Salaam Maodo Murid, war ngaa bàyyi xel loolu. Maanaam bul xool li neex ci yow ak li naqari ci yow, bul ne Daaru Salaam dafa sori. Ndax gis nga kiy wut Yàlla dafa bokk ci li koy yàqal diggante mag wut Yàlla googu mooy tatabbuhu ruxas. Dafa am lu ñuy wax tatabbuhu ruxas, mooy topp ay yolom yolom. Maanaam lu ne rek da ngay xool la ca gën a neex moom ngay féetewoo, lu baax lu ne la ca gën a yomb ngay féetewoo. Loolu nag day yeexal doxiinu murit. Moo tax murit bu ne dafa war a am engagement. Bu ndigal ñëwoon sax ñuy tànn loo, war ngaa xool ca la gën a metti nga tànn loolu liggéey boobu, ndax liggéey boobu mooy bi gën ci yow. Ndax wamaa ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratum bisu. Dañuy wax ni ñaar bu taxawee, ñaar yu baax bu taxawee, nga bëgg a xool ban moo ci gën a baax ci yow, ban moo ëpp tuyaaba, xoolal bi sa bakkan gën a bañ, maanaam sa bakkan bi mu gën a taayal, boobu moom mooy bi gën ci yow. Moo tax saa bu ñu wootee tee ci yoon wi, maanaam muy lu mën a doon wala Xelkom wala lu mu doon, fa la ndigal la, maanaam ndigal li fam la wax ni fa ngay dem, góorgóorlu mu neex ak mu naqari ba nga dem fa. Waaye bul xool ni fee daa gën a metti, kon naa jël fi gën a yomb jox feneen. Loolu day nekkutoon doxinu saxaaba yi, tax saxaaba yi ñooy sunuy royuwaay. Saxaaba yi moom bakkan day nekk fële di waaj a daanu, tanaazahu, maanaam mooy dañuy xëccoo, maanaam dañ daan xëccoo dee gi. Ñun nag li ñu digal sax àggut ci dee, liggéey rek, liggéey xëy na yenn saa yi mu sori wala yu demee noonu. Kon nañ gën a góorgóorlu waat bu baax a baax a baax. Ñi ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom lii nga xam ne moom lañ taxawal, ànd ko suñu jëwriñ yi nga xam ne kenn ku ne ca poste bañ la teg yaa ngi koy defee na mu gën a rafetee. Yàlla leen suñu borom defal ay xéewal, sàmm leen, aar leen. Wax dëgg Yàlla rafet na lool. Kenn ku ne ci ñun suñu jëwriñ yi, Yàlla daa dogal ñi topp ci Mor Fall ñëpp, ñi yor wàllu waañ bi, baas yi, ñi joxe lekk yëg, kenn ku ne ñi yor wàllu communication, kenn ku ne la war ci liggéey bi yaa ngi koy def. Ñu ngi lay ñaanal nekk loolu nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ay xéewal, nekk fa ci barke, Yàlla na la dal te dal ñu ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.